Dafay wàññeeku bu baax a baax, donte ci 8 mars bi ñu génn nag ji def na revendication yu am solo, bokk ci rek ñu utal leen ay crèche yoo xamante ne nii bu ñu amee doom dinañ leen ko dugalal ci biir entreprise yi, su ko defee ñu mën fa nàmpal seen doom. Beneen actualité bi toujours Assemblée nationale ak yoppum lim député yi. Démb dégg nga fii suñu honorable député bi fi dara ñëwoon démb muy monté, wax na ni egseegul Assemblée nationale, donte waxtaan yi ñu ngi koy wéyal. Yokkub député bi nag, nee nañ fi ñu ko teg rek mooy dafa am ay département yu bees, te nag wax dëgg Yàlla c'est des questions d'équité, ñu war ko respecter. Xam naa ne nag bu fekkente loolu dafa nar a am xadi, il faut rek mu am consensus, ndax code électoral bi li mu wax dafa leer nañ: bu 6 mois jege ak élection yi, kenn mënul laal loi bi lu dul rek mu am ab déggoo ci opposition bi ak pouvoir bi. Donc information bi mooy tey bis bu ñu déggee ni yokk nañu limu député yi, nañu jàpp rek ni majorité bi daf ci ànd ak opposition bi. Ñu tëjee rek xadi ak sortie Jean-Claude Mimran, nekk directeur général bu Compagnie sucrière sénégalaise, ñëpp xam ko. Tey nag mu génn def ab sortie ci ñetti quotidien d'information, bokk na ci L'Observateur, bokk na ci journal Le Quotidien, bokk na ci itam journal Walfadjri. Ñu bëri di posé wu question ana nan la entretien yooyu demee ci jamono joo xamante ne ni Sénégalais yi ñi ngi bëgg njëgu suukar si wàcc bu baax a baax, Sénégalais yi ñi ngi bëgg mu am beneen entreprise buy defar suukar, su ko defee concurrence bi mën a jaar yoon, su ko defee suukar si mën a yomb. Moom Jean-Claude Mimran wax na ni am na année boo xamante ne ni xaalisam la dugal ci compagnie bi ngir mu mën a dox. Donc Khady, mu nekk ay questions yoo xamante ni Sénégalais yi dañ ko laaj, mu nekkoon tey actualité.
Mu ngoog Ndeye Dimet, di la jaajëfal bu baax a baax. Campé na décor bi donc ci yi mu lim nii, te dañu ciy tourner directement ci suñu invité honorable Ndeye Dimet. Ni mu ko waxee, lii mu député yi dañu ci fas yéene yokk juróom-ñaar, maanaam sept. Tey ban gis-gis nga am par rapport à ça ci jamono joo xamante ne Sénégal ñu bari ñu ngi ne député yi seen njëriñ néew na lu ñu ko gis, ndax ñu ci ëpp président Macky Sall la ñu fa gën a teewal, moom mi leen fa teg plutôt que askan wi?
Laaj bi laaj bu am solo la, parce que ñun ay député yoo xamante ni askan ñoo ñu tànn, yóbbu ñu fa, ñu toogal leen fa. Kenn ku nekk jóge ci ay département yoo xam yu wuute la, yi des moom mu def ko ci la liste nationale. Démb nag projet de loi yi nga xamante ni doon nañ ko wote, ñetti projet de loi la. Xam naa daan si ak si kanam. Mooy benn modification bi nga xamante dañ ko def boo xam ne depuis 2008 la woon, ñu indi ko 2017, après indiwaat ko 2022 bi, ak bi nga xam dafa jëm ci boo xamante ni dafay aar ñi nga xamante ñooy réfugiés yi ak ñi nga xam ñooy droit ak asile yi, nan leen war a joxe ay kii yooyu yëpp doon see waxtaan pour gën a xam dëgg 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 lan moo nekk si biir. Benn bi mujjee wote démb nag, ginnaaw bi nga xamante wot na ñaar yi, mooy comme ni nga ko waxee, loolu dafa ñëw ci jamono bi nga xamante ni Sénégal da ko soxla, ndax ku ne xam ne jigéen vraiment lépp lu ñu ko defal pour ñun doyut, ndax mënuloo nekk sa kër, nekk sa liggéey, yor say doom, ba pare wàññi ko ñu lay ñàkkal fayda wala ñu lay bañ a yamale ak ñi nga xamante ni tey ñoom nga nekkal, te li koy waral lépp mooy xëy na situation bi la te ñoom ñu teg la ko muy góor ñi. Kon tey bu ñu demee ba une loi boo xamante ni dafay yamale, maanaam dindi discrimination yi nga xamante ni maanaam mooy am ci entreprise yi, kooku d'accord nañ si. Mais lan moo tax nag ñu xaar ba léegi ñu koy doog a indi? Loolu mooy question bi, ndax jàpp naa ni président Macky Sall lépp lu mu def rek politique tax mu di ko def, ndax ku ne xam ne ñu ngi jëm si ay élections législatives. Jàpp na ne jigéen ñi buñ leen neexalee li jox leen cadeau bi, buñ si àggee dana leen mën a wooteel. Loolu bokk na si, ndax tey bu fekkee ne da nga fi nekk depuis 2012 ba fi may wax ak yow, nga xam ne lii lu jaaru woon la, nga waroon koo def nekk ba nga xam ne des nga maanaam mooy de 4 mois ci élection, nga ñëw sànni ko, te nam war a da nga ko war a tëgg sax dafa des, ndax loi bi amul benn yoon boo xam ne dafay fixé li nga xamante ne mooy diir bi comme ni nga ko waxee. Non, non, bi ñu koy wax dafa am ay député yu jigéen yu fa nekk yoo xam ne dañoo wax ni loi bi baax na, waaye ñoom dañoo bëgg ñoom seen bëgg-bëgg ñu yokk ko def ko at, mooy comme ni nga ko waxee. Léegi moom ministre bi ni ko ni leen léegi kon comme que léegi yéen bëgg ngeen ko, da ngeen may ma wax ak patronat bi nga xamante ni ñooy borom entreprise yi. Loolu waxtaan lay doon. Bu ñu waxtaanee nag ba nga xamante ni déggoo nañ si ñoom ci li nga xam ñoo leen bëgg, benn état def projet de loi wala ensemble de proposition de loi, ñaar yooyu rek moo mën a am. Bu ko defee bu dikkee ensemble, ñun day lépp loo xamante ni ak yelleef jigéen la danañu ko wote, ndax parce que jigéen ñi moom mënu leen a fay, te jàpp naa ne man moom laa féeteel.
Alors rapidement ma jox Fatou Abdou.
Koy wax tey ñu ne dañuy jëlee député yi à l'Assemblée nationale ci 165 yóbbu leen ba ci 172, muy sept députés yoo xam ne dañu koy jëlee Dakar, Thiès, Mbour, Pikine bokk, Thiès, Mbour ak fi nga xam ne mooy Bounkiling ak yeneen diwaan yoo xamante ne dañu jàpp ne foofu Population bi dañu yokk, mais yamul ci population bi nga xam te ne dañu yokk ak le département également de Kër Massar. Pour le moment, lan lañ ci mën a jàpp? Parce que ñu ngi wax ne amagul consensus, parce que am na ñoo xamante ne dañu réticent ci loolu nga xamante ne arrêté la bu ministre de l'Intérieur war a jël sur la question.
Waaw, ni nga ko laajee, xam nga loolu bu ñu ñëw ensemble dafay nekk loi, ndax xam nga dafay nekk loi boo xamante ni ndax dafa ne ci constitution bi ñu wote woon ni député yi temps lay doon muy 165. Léegi il faut muy jóg assemblée, dafay nekk maanaam benn projet de loi boo xamante ni dafay jóge ci nguur gi, ñu dugal ko maanaam ci genre code électoral, modification code électoral. Ndax aussi tamit boo demee ci code électoral da nga koy fekk département yi ak député, nombre député yi. Bu ñëwee nag foofu assemblée ci lu ñu koy càmbar. Mais li ma si xamante moom laa si jàng rek mooy pour man dañuy yokk ay sars li nga xamante ni maanaam mooy ci ndoddu askan yi, parce que Assemblée nationale ku ne xam na ni la fa nekk su néew bari su ñoo xam defuñ seen liggéey. Kon buñ ko bëggee yokkaat te député dafa seer, benn député bu nekk dikk na 300 millions, benn député bu nekk dana dikk 300 millions par at ci peuple bi. Loolu yaakaar naa ni am na loo xamante ne muy carburant am, téléphone am, li muy doxalee, essence am, otoom ak salaire am, yooyu yëpp yaakaar naa yooyu bu ñu jëlaatee tey lu ma juróom-ñaar député ba see yokkaat, pour man jëru ko woon. Ndax lépp loo xam ne Macky Sall def na ko rek, nee naa la dafa am lu ne si ginnaaw muy politique. Bi mu fi nekkee 2012 ba fi may wax ak yow, yokk na 17 député ci proposition bii nii. Ndax tey boo jëlee maanaam li nga xamante ni moo ñuy tënk ci ay loi ak ay règlement, bu fekkente ne élection des na mooy de 6 mois, kenn amul sañ-sañu laal li nga xam mooy modification code électoral bi tant que amul consensus. Te ñu amul consensus, ndax ñun ñii di wax yow d'accord si, man en tant que mouvement bi man ne ak ñi ma ànd yëpp d'accorduñ ci li nga xam mooy yokk député yi. Benn coalition bi nga xam mooy bi ëpp doole muy coalition Yewwi bi d'accord si, parce que ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo demoon tey dégguma leen si. Ndax ministre de l'Intérieur bi mu demee, ñi mu woo mooy waa Wallu la woo ak ñenn ñi nga xam mooy xaw ma ñoo aligné ak ñoom, ñu waxtaan ba déggoo si pour ñu yokk député yi. Mais yenn bërëb dañ koy yokk? Est-ce que dañ koy yokk si benn département bi nga koy yokk nañ ko wala déet, wala dañ koy yokk si fi nga xamante ne fa la Macky Sall gagné wala déet? Ndax bu fekkente ni population bu yokk la, fu si mel ni Touba nga xam 1 500 000 ñoo fay dund, juróomi député war nañu am lu ëpp loolu. Mais pourquoi mënut a yokk député yi dëkk Touba? Parce que xam na ni mënut a gagné département Mbacké. Loolu nag lépp politique la, te loolu d'accord si. Te bu ñuy ensemble nag dañu wax d'accord si, bu jaree ñu yóbbu ko conséquence la dañ ko attaqué, parce que ñun bëgguñu ñuy jël alalu askan wi di ko caxat-caxatee, di fal ñoo xam bu ñu ñëwee du ñu xam lenn lu ñuy wax lu dul tàgg Macky Sall ak ay ministre am. Ndax réew mi war naa passé foofu. Fi ñu jëm nii muy 2022, député yi war ñu assemblée nationale dafa war a nekk député rupture yoo xam ne dañuy liggéey pour population bi. Loolu moo tax ñu demande population bi bu ñu si àggee ñu woote ñi nga xamante ne mooy li am solo pour ci wetu population Oui.
Ñu ngi ci Assemblée nationale ba tey. Lu jëm ci peut-être parrainage bi, coow la woon fan yële passé, mais gis nañu accalmie dal boo xam ne yéen opposition bi wane ngeen ko ci présentement, même si ba tey nanguwu leen loolu nga xam ne moom mooy parrainage bi. Mais ce qui est contradictoire chez vous, honorable, moom mooy yéen a ngi wër ay parrain présentement. Loolu également nan ngeen koy expliquer?
Xam nga aussi Li ñu koy expliquer mooy bala nga naan naam da nga fi nekk. Xam nga aussi Macky Sall dama ko xam, képp koo xamante ni pare nga pour liggéey réew mi daan la jéem a faagaagal, moo xam mu éliminer la wala mu sacrifier ba nga jóge fi. Bu fekkente ni tey dañoo wax ni dañuy war wote loi boo xam ñun ensemble ñoo ko wote, muy député Macky Sall ñoo ko wotee, ñu léegi day am parrainage. Bi nga ko wotee mu éliminer ay candidats 2019, ñu yóbbu ko si nga xamante ne mooy CEDEAO. Cour de justice CEDEAO wax ni léegi nañu dindi parrainage appel Macky Sall 3 et 6 mois. Mais yaakaar naa ne bu fekkente ni moom comme moom moo jiite Union africaine te mënut respecter li nga xam mooy décision yee, yaakaar naa ne c'est pas la peine ñuy continuer di def leneen. Bu fekkente ne ñun xam nañ loolu, population bi ñu ngi xaar te xam na ne ñun du ñu boycotté, ndax li mu bëgg lépp def loo xamante ni day tax ñu mer wala ñu gedd, te d'accorduñ ci loolu. Dañu bëgg maanaam jël Assemblée nationale baare ko route bi nga xam moom la programme 2024 yóbbu cohabitation. Loolu nag mun ñu ko def lu dul dañuy seeti la nga xamante ni moom la wax ni moom la bëgg a def, ñu dem ànd seeg moom pour wuti parrainage ba pare taxaw ni d'accord si, ndax loolu xeex lay doon. Ñun dañuy xeex, lum ñu am dañ ko jël, te bu mu ne daan xeex rek xam nga daan xeex, ndax yàpp naa ni gaynde gu ne si àll bi xiif moom bu gisee lu mu fàdd dana ko fàdd, te man gaynde laa, te bu ma nee daan xeex dana xeex, te man fi ñuy jëm ñun coalition bi ñu jëm pare nañ pour xeex. Léegi nag
Xadi nga may ma foofu rek, lu tax nga xiif? Bëgg naa foofu xaaral, cohabitation boobu di nga ci ñëw, honorable.
Léegi nag Waaw, léegi dañ si ñëw, léegi ma àggale. Léegi nag la kaa mooy bu fekkente parrainage bi dañ ko maintenir, dañuy violer li nga xam mooy droit ak règlement yi nga xam mooy CEDEAO. Comme am na nag léegi modification code électoral boo xamante tey jii si mercredi bi jàll na conseil des ministres pour que maanaam ñu war a laalaat code.
Électoral bi, mais da nga koy na assemblée, procédure urgence lay doon. Bu ñuy assemblée nationale te opposition bi d'accord si, su boobaa man dinaa proposer ñu dindi article 29 et 30 pour ñu mën a jox Khalifa Sall mu mën a nekk candidat ak Karim Wade, ndax bu ñu dindee loi code électoral yooyu, ñaar ñooñu, ñaar article yooyu, danañu mën a nekk loolu. Te jàpp naa moom bu fekkee dafa bëgg jàmm ak dal, bu ñu dee modifier code électoral bi pour dolliwaat si yeneen yoo xam ne ay député lan, su boobaa mën nañoo am ngoru war wax dëgg Yàlla ñu ne kat comme opposition bi d'accorduñ si, CEDEAO wax nañu lii, ñu ngi def modification code électoral bi, nañu dindi parrainage bi, nañu dindi ñaari article yi nga xamante ni dafay imposer Karim ak Khalifa Sall pour ñu nekk candidat. Bu ko Sénégal am dal, ñu dem si élection yi, képp ku bëgg nekk nga nekk candidat, ku Yàlla may ndam ñu xam ne may ndam, ndax Sénégal du tàmbali si moom, du yem si moom. Mais chaque jour que muy baare ay nit yoo xamante ni dañoo bëgg maanaam laaj baatu askan wi mu baare leen, loolu yaakaar naa ne war na fee mën a jógee. Ndax bu fekkoonte ni ni muy def nii Ablaye Wade defoon na ko, du ma sa nekk président de la République, ndax bu Ablaye Wade tegoon parrainage bu mën nañ ko kale. Ñun loolu lañ xam, moo tax danañ si def daal liñ ci war a def, ndax da ngay sabablu ba pare maanaam nga taxaw fi nga war a taxaw, li nga xam moom nga war a def si réew mi nga du ko def. Ñett yëpp ñoo war a ànd.
Waaw, ñu bàyyi ñeneen ñi.
Incha allah Ndeye Dimet.
Voté ngeen ay loi. Ministre de la justice ñëw na fa démb défendre ay projet de loi. Benn bi soxal lu jëm ci wàllu Cour suprême. Bu ñu dégloo Cour suprême nag, loi boobu ñu voté dafay laal rabat d'arrêt, te rabat d'arrêt Sénégal yi dañ ko dem ba tàmm ko ndax affaire u Khalifa Sall. Tey lan mooy seen crainte par rapport ak loi boobu ñu voté démb Assemblée nationale?
Benn loi bi baaxul. Xam nga wax naa leen ko, ñuy bëgg a rey seen bopp, te man lépp lu mu wax rek dana dem ba si kanam ma ne waxoon naa leen lii, parce que dafa am lu ñu war a def ci kanam, il faut ñu anticiper ko. Gis nga bu fekkente ne tey Cour suprême dafa nekk, ka fa nekkoon am fu mu nekkoon liggéeyal Macky Sall bañ jël ko foofu noonu yóbbu ko Cour suprême ba pare yokk ay atam, te xale yi ne fi war a maanaam dem foofu noonu demuñu foofu, am na lu tax. Cour suprême boobu noonu loo ko yóbbul mu nekk ci Assemblée nationale danaan amu ci koom ko, maanaam mu du ci wax. Kon Cour suprême boobu wala bu da nga ko waroon tas pour man. Beneen bi, bu fekkente ne tey dañoo wax ne dañuy yokk li nga xamante ni maanaam muy cour bi, maanaam personnel bi fay liggéey, yaakaar naa loolu yàqu xaalis la, jëru ko aussi. Beneen bi topp ma ne bu fekkente ne dafay laal li nga xam mooy comme li nga ko waxee cour d'arrêt, rabat d'arrêt bi, képp ku mas a condamné première instance et deuxième instance d'accord aussi da nga ko yóbbu Cour suprême. Léegi bu fekkente ni dañoo wax ne léegi yow boo ko yóbbu Cour suprême, condamnation bee nga xamante ni moom la la justice defoon muy première instance et deuxième instance dafay ko maanaam dafay effectif, du nekk loo xamante ni dañuy xaar ba Cour suprême joxe verdict ba pare mu doog effectif. Loolu dañuy weddiwaat seen bopp, ndax boo xoolee ci dossier Khalifa Sall bi, bi ñu ko yóbboo Cour suprême lan wax? Dafa ne dañoo wax ni loolu mënut a nekk parce que il faut que mu ñu dindi li nga xam mooy mbalaanu kiraam, te ni booba Cour suprême joxe wutoon atteem. Te ku ne xam na ni Barthélémy Dias fi may wax ak yow mi ngi ci procès ak ñoom, te ñoom lu ñu pare pour condamner ko 6 mois ferme. Buñ ko condamné 6 mois ferme, Barthélémy bu fekkente ne dafa dem maanaam Cour suprême, diggante boobu noonu élection législative day dugg, léegi automatiquement du mën a nekk maanaam électeur boo xam dana mën a bokk ci liste bi. Ñoom loolu la ñuy, loolu moo tax ñu gaaw def loolu noonu. Bu fekkente ni maanaam yeneen cas yi nga xam procès yi nga xam ne war a ñëw, nga xam dana jël élection législative yi, bu fekkee dañoo am condamnation sursis wala lu mën doon, bu leen condamné dañuy ñàkk seen droit civique ak civil. Su boobaa bu ñu bëggee dem Cour suprême, diggante boobu noonu bu fi élection présidentielle accès, su boobaa dootu ñoo ko mën a nekk. Maanaam lu ñu def rek am nañ si, ndax dafa am benn affaire caay-caay bu nekk si biir goo xamante ni ñoom moom la ñuy doxale, te man d'accord ma ci loolu. Gis nga si kenn du ko xeexee, ndax man gis naa ni mënuma nangu yow benn loi nga indi ko ñetti yoon ci benn maanaam ci même pas 10 at. Ndax 2008 Macky Sall dafa indi woon loi bi, wala ni kat loi bi fi nekkoon 2008 ñu wote woon ko, dama bëgg ñu modifier ma ko 2017. Ñu indi ko 2017, ñu ñëwaatee ñu dama bëgg modifier ma ko 2022. Ma ne ministre bi damaa jàpp ni yéen amu leen ay xam-xam, maanaam boroomi xam-xam yu mën a liggéey pour tënk loi. Loi du ay caaxaan. Bu ñu ko xasee wote assemblée nationale war na mën au moins dire 10 at ba 15 at yoo xamante ni kenn du deltuwaat ginnaaw ci loi boobu noonu. Mais seet na ne loi bi dañ koy tëggee comme maanaam senru yéere, comme maanaam ni ñu doon waxee Ismaïla Madior Fall, nga xamante ni tailleur de la constitution la, nga xamante ni maanaam nu mu neex Macky Sall noonu la koy tëggee ba mu toll ak loi bi, nga xamante ni bu loolu passé dañuy daal indiwaat loolu pour censurer ko mu jëm feneen. Loolu affaire tappale la, d'accord ñu si, wax nañ ko, wat nañ contre ko, lañ si war a def te def nañ ko si. Après nag léegi ñoom ñooy xamante ñoom ñooy seen
D'accord, annoncé nga la couleur. Kon fi ñu jëm ak procès Barthélémy Dias yeeg yu ne mel xëy na narta neex, mais dañ leen déggul bi yoon ngeen def bruit comme ni ngeen daan dénoncer leneen li ngeen jàppee ni injustice la.
Waaw,
Saa bu exécutif bi indee loi à l'Assemblée.
Xam nga aussi man damay faral di wax rek, bruit mbooloo moo koy def, mais xam nga ne assemblée man maa fa ne, li ma mën lay def rek.
Ah, démb kan ngeen gis? Man maa fi ne, man maa fi ne. Xam nga, il faut que ñu waxante, c'est-à-dire am na ñoo xamante ni dañoo tayal si yëfi Macky Sall ñoom. Ba tax na xëy nañu, mais man comme man askan wi ma tànn, man awma sañ-sañu ñuy wat dara te dem ma fu mu man di fekk damay ñëw. Bu ma ñëwee, la ma war a wax dinaa ko wax, la ma war a def dinaa ko def. Am na ñeneen député yu fa nekk yoo xamante ni xëy na ñun ñu Yàlla bindee, ñoom dañuy ñëw dana lànk. Waaye nag man ni ma Yàlla bindee, nga xamante ni man dama ne moom askan wi ñoo ma gënal sama jëm, ñoo ma gënal sama bakkan, parce que dama jaayanteeg ñoom li nga xam ne laa jaayante, il faut que man a matale ko ci lépp loo xamante ni dafay jëm ci lu ñu war laal mu jëm ci wetu askan wi. Loolu moo waral tey taxawaay bi ma taxaw démb ba dégg si lu nekk ma taxaw ko, ndax askan wi ma ko jaral. Léegi nag la kaa lan moo si des mooy est-ce que ñun dañuy dem Conseil constitutionnel pour attaquer loi bi, waaw wala déet? Est-ce que léegi moom dañuy xool li nga xamante mooy loi bi ñu bàyyi ko noonu, wala dañuy combattre ak Macky Sall ba nga xamante ni tey li ñu bëgg a def ci jëme ko si affaire maanaam verdict justice pour ñu empêcher ay nit pour ñu xeex ko, ñii da ngay jaayanteeg ñoom doole pour wàcc ci mbedd yi xeex ak ñoom rek moo fa des.
D'accord. D'accord. Maintenant balaa may delloo kàddu gi, wax nga ko, dañ nga ci lu nekk, nekk homme politique et guide religieux, am ay talibé, nan nga ko dundee?
Oui.
Est-ce que yomb na?
Mais lu metti la, ndax xam nga tey boo demee ba député Macky Sall di la saaga, nga sëñ Touba jur sa maam muy soxna Fadja, nga bokk fi nga war a bokk, ay député yoo xamante ni tey Macky Sall la ñuy waxal, di wax ak ministre de défense, yow nga défendre askan wi, ñuy saaga di saaga sëriñ bi, di xas maanaam ñu baax ñëpp, nga taxaw ensemble. Mais loolu lan moo la ko jaral? Loolu li nga xamante ni maanaam da nga war a défendre, da nga war a défendre. Ku ne xam na ne bu doon sama intérêt bopp kese la wala lu ma neex kese la, leen li may daj ñi du ma ko daj. Mais man dama teg sama daraja fële, teg sama barke fële, futtiku nekk taalib si Ahmadou Bamba, nekk soldaaru population bi Touba ak Sénégal pour défendre leen. Loolu moo waral léegi-léegi sama taalib yi xam ne dama leen di yilif, nga xamante ñoo jiite ay daayira ñu nekk Guédiawaye, Pikine ba Ziguinchor ak fu man rek, dama leen di xamal ne li may def nii jihaar la, ndax Serigne Touba dafa demoon si géej gi, man maa ngi si biir jéeri ji, ndax ñii nga xamante ni.
Fatou, xam naa bëgg ngeen vraiment.
Waaw, mais damay bañ nga dagg ma rek.
Mais autant aussi nga yëkkati ay kàddu yu ñagas yow it, yenn saa yi sax bay dendale
Waaw, mais Fatou, waaw Fatou,
S'il vous plaît.
lu mel ne ay saaga ñi nga xamante ne ñoom ñooy loolu.
Damay bañ nga dagg ma comme ñu ngi woon si benn kii. Man moo tax ma ni bu Serigne Touba demee si géej gi, man dañoo bàyyi si jéer ji, parce que ñi yóbbu woon Serigne Touba ci biir géej gi, tey seeni sët ñoo nekk nii si kaw jéer ji, muy ñoom Macky Sall.
Man noonu en fait loolu laa la doon relancer, loolu laa la
Voilà, honorable Ndeye Dimet, Fatou Abdou, xam naa il y a énormément de questions parce qu'il y a énormément de thèmes
justement loolu laa la doon relancer sax, voilà. Tout à fait.
Léegi li nga wax ma tontu la si.
yoo xamante ne bëgg nañ ci ñëw.
Li ma wax ma tontu ko si, ah.
Honorable, dinañ ñëwaat léegi léegi si yow
Bàyyi ba mu ñëwaat.
Ah, bàyyi ko ma tontu ko si, parce que ne moom mi ngi may tracé, nee na man damay, mais Fatou Abdou,
incha allah. Doo denc to
C'est une question, c'est pas un
honorable.
dafa am loo xamante ni dinaa la ko wax, gis nga, xeex ba dee,
outrage. C'est une question. C'est pas un outrage.
xeex ba dee moo gën daw ban dàq la. Man fu ma dëgg fekk di fa la may bàyyi. Askan laa la wax, ñoo ma gënal sama bakkan, ñoo ma gënal sama alal. Yow xam nga ni bu doon man kese wala sama intérêt bopp kese, dinaa def ni ñeneen ñi def, mais ñi mu ko aw mu fitam, ndax ku bokk ci njabootu Sëriñ Tuuba waroo mel neen ni. Loolu moo waral bu ñu bëggee salfaañi yitte askan wi di lekk seen alal ba pare duñ ko fi waxee règlement intérieur Assemblée nationale may la da ngaa war a wax lii, bu la ko bëggee xañ da ngay taxaw rayante. Loolu la, c'est tout.
Mu ngoog, leer na naa ñu.